Mu mel ni dañu ñëw tout le temps pour di manipuler ñi nga xamante ni askanu Sénégal la. Est-ce que loolu sax gisuñu quand même mu ngi commencé di jeex fii ci Sénégal?
Khalifa, maa ngi lay nuyu, di nuyu mboolem téléspectateur yu MMD Média, di nuyu Aminata. Li nga ciy jàngat mooy idéologie politique yu anciennes yi moo commencé di dee ci Sénégal. Te loolu dafay wane ni nit ñi, buñ ko nangoo ak buñ ko nanguwul, am na beneen gis-gis ci wàllu politique, am na beneen démarche ci wàllu politique boo xam ne judduwaat na ci géew politique bu Sénégal. Ñi nga xam ne nag dañu am formation ancienne idéologie, duñ ko nangoo accepter léegi. Alors que réalité bi mooy nit ñi léegi ñooy def nit ki mu nekk ku exister ci wàllu politique, wala ñu def benn vision wala benn xalaat mu exister ci wàllu politique, mais nekkatul idéologie bu ñuy àbbi ci tubaab yi ñëw di leen ko imposer. Parce que bu fekkontoo ne idéologie yooyu dong tey am na position yi am ci wàllu politique, nit ki nekk libéral tey, mu nekk socialiste tey, mu nekk gauche, te alors am na benn formation bu ñu ko xamee ci wàllu politique. Donc dafay wane ni kooku mu ngi trahir idéologie politique boobu, mais dafay wane ni idéologie boobu amatul doole ci société boobu. Tey fi mu nekk nii, am na ay politique yoo xam ne amoon na, amatul. Sénégal ñu ngi xëy tey di jooy ndam si Yàlla sa Madior Diouf, nga xam ne jamono jooju bu fekkoon li ñuy woowee patriotisme am na, RND juddoo ci muy parti boo xam ne Cheikh Anta Diop moo ko taxawaloon pratiquement. Bu fekkoonte woon ni idéologie politique doon nañ ko jàpp jamono jooju, dañu koy méngaatlee ak tey li ñuy wax patriotisme, muy les patriotes lii tey. Parce que Cheikh Anta Diop bu dellu siwaatoon tey, tase ak génération bi mu dajal tey, génération bi du ñu accepter ñu def ko ni ko Léopold Sédar Senghor def, ni ko waa Sénégal defoon jamono jooju. Alors tey lépp dafa changé. Changement boobu am nag mooy wane tey doole ji nga xam ni population bi am nañu ko ci wàllu politique tey. Loolu mooy li tax ñu mën a comprendre ni gis-gisu patriotisme tey askan wi ñoo ko imposer seen bopp. Léegi nag politiciens yi nga xam dañuy politique ci seen biir, te ci seen politique boobu ñu amal ci aw doxalin woo xam ne méngoowul ak yoon, doxalin woo xamante ni bii jaaduwul, doxalin woo xamante ni bii xel mënu koo nangu te rafetul. Li nga ciy comprendre moo di ni dañuy wax rek pour wax, mais Sénégal yi du ñu leen gëm, Sénégal yi du ñu leen jox benn importance. Sénégal yi du ñu appliquer li ñuy def. Am na yenn xeetu appel ñu bàyyee ko ci maître Moussa Bocar Thiam, doo comprendre. Position bu maître Aïssata Tall Sall aussi, doo comprendre. Ci ñoo xam ni dañu am idéologie politique socialiste par rapport ak tey li xew, nga xamante ni Farba Ngom libéral la. Farba Ngom républicain la. Farba Ngom, dégg nga ni mu ko waxee ci discours am, lu mu xam ci politique, Macky Sall moo ko ko xamal. Xam nga nag ku Macky Sall jàngal politique, nga toll ci situation di gis ay waa parti socialiste, xëy na mun nañ ko delloo ci cosaanal idéologie démb, ni xëy na gauche yooyu seen base socialiste la, mais Sénégal moo eggul ci wàllu pragmatisme di bàyyi xel idéologie politique ba egg ci ay socialiste ni dañuy défendre ki nga xam ni moo di Farba Ngom. Mais comme politique bu Sénégal moom day tegu ci wàllu intérêt, day tegu ci wàllu kii def politique foog ni moo gën a muus ki deful politique, day tegu ci kii def politique foog ni moo gën a yeew, foog ni moo war a dund ci ay intérêt, moo war a dund ci ay avantages, moo war a am ku koy tagg, moo war a am ay militants, moo war a am ay base, moo war a am ay association ak ay mouvement ci ginnaawam. Toujours dafay symboliser manque de respect bi nga xam dañ koy am ci Sénégalais yi, Sénégalais ak seen xalaat, Sénégalais ak seen ay position. Loolu mooy li tax mu mel ni tey suppu kànja. Xam nga Benno Bokk Yaakaar du idéologie politique, benn xeetu coalition la bu fi Macky Sall taxawaloon. Donc ñëpp bokk ci, ñëpp, républicain, gauche, socialiste, ñëpp bokk ci biir. Te Benno Bokk Yaakaar googu dafa tas. Buñ ko nangoo ak buñ ko nanguwul, tas na. Kon socialiste yi jàppale républicain yi ci dossier boo xamante ni dossier personnel la, la nit ñi comprendre pourquoi. Xam nga tey bu fekkee ku mel ni maître Oumar Youm yëkkati ne kàddu pour défendre Farba Ngom, mun nañ ko comprendre. Bu dee koo xamante ni bii comme maître Sidiki Kaba, nga xam ni daawul politique, mais ginnaaw bi mu duggee ci politique, ci APR la jaar dugg ci politique, bu jéemee défendre Farba Ngom, mun nañu ko comprendre. Te dafa am fu ñu yem. Mais tey bu fekkente ni bii xamoo kan mooy défendre kii, lan la ci jublu, lan moo ciy taxawaayam, toujours di wuyoo coalition boo xamante ni bii Bennoo la wala coalition Wallu Yewwi, xam nga loolu kenn xamul lan lay niru quoi.
Def weesu na ndax suppu kànja mbooxee la ci Assemblée nationale. Te affaire yi du affaire par parloo ci wàllu politique, justice la. CENTIF dafa apolitique, dafa am ñu ko composé, mu taxaw def rapport, taxalul kenn, dafa demander pôle judiciaire bi ni ko defal ay gëstoo ki enquête ci ñooñu. Am na ci koo xamante ni bii dafa am mbalaanal kiiraay, immunité parlementaire. Mu ni pour ma mën a am ci moom loxo pour mën koo laaj, c'est pas parce que Farba moo def, mën na justifier li ñuy wax, mën na ko justifier. Bu fekkee mën na ko justifier mook ñeneen ñi mu ko seqal ñëpp, après dossier bi dafay leer, mu continuer nekk Farba Ngom ak continuer ci ay activités am. Mais fii ak dindi wuñu immunité parlementaire am, du dem wuy ji, du dem répondre, du leeral. Te dama jàpp ni moom sax moo ci ëpp avantage, parce que dina ko permettre mu leeral. Même bu loxo amee ci moom yoon, bis bu ko loxo teggee ko, dina am possibilité leeral ci kanamu Sénégal yi ce qui se passe. Te defe naa ni kon loolu avantage am la. Donc jàpp naa ni li ñu bëgg a jëlee dossier yi, politiser ko ba tax ñu suul idéologie politique wala ñu sàggane position askan wi am ngëm-ngëm ci benn parti, du def lu dul ñoom gën leen a néewal doole. Xam nga Ousmane Sonko bi muy ñëw di créer patriotisme, dafa fekk boobu Sénégalais yi suur doyal sëkk ci xeetu idéologie politique yi fi amoon, comme ay libéral ak ay yu mel noonu. Loolu moo tax Sénégal yëpp àndandoo jox ko bopp, gëm ni liy doxal am réew mooy patriotisme. Ba ci réew yi nga xam ne royaume moo fa am sax, li ñuy jëkk a dooleel mooy patriotisme. Am na pays yoo xam boo fa demee, yow bu fekkee gan nga fa, nga jàppante ku dëkk ci réew ma, bul seetoo am yoon. Bu fekkee da nga fa bëgg a investir, mënoo fexe ba monopoliser ay actions à 100%, 90% sax doo ko am. C'est-à-dire que lépp loo xamante ni bii patriotisme la ci réew yi bëgg a développer yépp, ñu ngi koy dundal, ñu ngi koy dooleel, ñu ngi koy kantanal. Sénégal yi nag bëggoon a goûter loolu, bëggoon ko dund. Bi Ousmane Sonko ñëwee ni leen est possible, loolu possible na, léegi ñëpp jox ko loxo, ñëpp jox ko bopp. Loolu mooy coow li, mais amul leneen lu ci am. Kon ñi nga xam ne dañu am ay ngëm-ngëm ci wàllu politique, jàpp ni yëfi politique la, di xeex di tëbaka dal, defe naa ni xëy na dañu raté seen cible, mais affaire du politique. Mais justice la Farba amal affaire, te dina il va répondre. Après bu fekkente ni bii li ñu koy wax moom takku ci, et mu génn ak tête haute.
Dafay set.
C'est ça.
Voilà, justement mu ngi noonu mami, comme ni ñu ko daal di gisee. En tout cas politiciens yi, ku ci nekk toujours bu mbir xewee nam la arrangé noonu nga koy fexe imposer nit ñi. Est-ce que ñoom dañu yaakaar ne ba léegi politique bu njëkk ak léegi dafa daal di méngoo ba léegi, moo tax ñuy doxalee ni nga xam moom la ñuy doxalee?
Voilà, Mame Khalifa, ñoom ñoo la gën a xam ne la woon woon na. La woon démb woon na. Bu njëkk su justice waxee rek, ñu jël lépp politiser ko, te li nga xam ne mooy débat public bi dafay am doole ci kaw justice. Loolu gis nañ fi parce que jàll na fi. Mais su fekkee nag ñoom ci idéologie boobu lañ doon dox, tey jii ñu ñëw ci idéologie jub, jubal, jubbanti, woote li nga xam ne mooy patriotisme. Day am loo xam ne ñoom la leen échappé, dañoo réer jamono jii te seen bopp la ñuy jeex. Pourquoi ñuy jeex seen bopp? Muy que ni li ñuy gis ni yépp, ça ne vaut pas la peine. Jaru ko woon sax nag. Xam lu tax jaru ko woon? Parce que ñoom ñi nga xam ne daañu leen fi topp ci nguur gi ñu génn, avant ñu leen di traduire devant la justice, dindi nañ seen balaa yu kiiraay li nga xam ne moom moo leen protégé, dañ ko dindi ba pare doo leen traduire devant la justice. Te ñoom fekke nañ ko parce que amul benn responsabilité boo xam ne Farba am na ko bul député. Moom nekk na député, xam na bu baax a baax nan lay fonctionner. Kon tey su fekkee dafa bëgg a jël benn soo boo xam ne daf koy teg ci mbedd bi, bëgg ko def xeexu mbedd, dama naan jaru ko. Parce que tey dafa war a répondre, war a leeral li nga xam ne ci lañ koy tudd. Yow ki naan kiy jël lay jooy, yaa xam la ngay jooy, la muy jooy nag moom moo ko xam, moom moo xam fu mu jëm. Moo tax jamono ji muy alerté. Kan lay arrêté? Ndax population bi ñoo ko woo? Ndax population bi ñoom ñoo ko tuumaal? Tuumaaluñ ko. Ndax population bi ñoom, ndax ministre de la justice moom moo ne moom moo ko woolu? Wooluwu ko. Parce que tey soo déggee li nga xam ne Ousmane Diagne wax na ko, c'est bel et bien beau, dafa nekk loo xam ne sorti woon ko doon xaar. Loo tax ñu doon xaar? Parce que dafa bëri woon loo xam ne dafa waroon a leer. Du ministre de la justice moom moo ko woo, CENTIF moom moo ko tudd. Buñ ko daal yëbbal li nga xam ne dossier mooy procureur. Kon tey lépp loo xam ne ñu ngi koy wax rek, dañoo baax di ko wax rek, mais li nga xam ne moom moo am solo muy que ni mu taxaw devant la justice, mu répondre ci li nga xam ne moom lañ koy laaj, fan la jëlee alal.